Faram fàccee biig ak Babacar ci boppam, sëñ Fall ca TFM ak ganam Abdou Karim Fofana. Xibaar ba mu foo joxe moom jëwriñ ji mooy ni ambassadeur bu Sénégal ba ci Côte d'Ivoire ndeke woolu woon na sunu ambassadeur ba nu fa toogal ginnaaw kàddu yi Birame Souleye Diop ñeel Alassane Dramane Ouattara. Ñu fàttali it ne moom député bi di Birame Souleye Diop sax juróol na ko kaso ba démb la bokk ci ñi nu yeewi, naka noonu it El Hadji Malick Ndiaye. Abdou Karim Fofana ci kanam tuuti di ngeen ko dégg ci xibaar yi. Wax na it xalaatam ci génnuk Guinée ci OMVS. Xibaar yi bokk na ci ministre bi ñu dénk wàllu yoon Ismaïla Madior Fall ci kanamu Assemblée nationale tey ci suba, ñu fay xool ñoom député yi ñaari projet jëm ci wàllu tëralin ci yoon di loi. Benn bokk na ca yeesal gi ñeel constitution bu Sénégal ak code bi jëm ci wàllu anami wote win, wala boog ngeen baal ma, anami tegi ni daan di code procédure pénale. Wàllu parrainage gi it bokk na ci waxtaan yi ak coppite yi ci ëndeek anam yeneen yu nu koy defee, naka noonu it jëlee fi xëy yi teg fi parquet financier. Caw leen Colobane Guy Murit ci Tëngéej bokk ci gox yi gën a mitilé ci wàllu tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, ndax daanaka gën caa gàtt 18 ndaw cosaanoo fa ñàkk nañ seen bakkan ci waax yi ca Maroc. Ci technique bi Abdou Thiam. Xibaar tukkee ci ministre Abdou Karim Fofana jëm ci ambassadeur Sénégal ba ca Côte d'Ivoire ak woolu gu fa kilifa yi Côte d'Ivoire woolu woon suñu boobu ambassadeur ginnaaw kàddu yi Birame Souleye Diop jëm ci wàllu Alassane Dramane Ouattara ak yeneen. Moom Birame Souleye Diop sax ñu fàttali ne ginnaaw si jural na ko kaso. Abdou Karim Fofana xamle ko ci émission Faram Facce bii que ca TFM ak Babacar Fall. Wax na it ci weneen wàll lu jëm ci génnuk Guinée ci OMVS. Ñu déglu monsieur le ministre Abdou Karim Fofana ak Babacar Fall.
Njiital groupe parlementaire coalition Yewwi Askan Wi ñu tegoon ko loxo ndaxte yoon dafa jàpp ne dafa tooñ njiitum réew mi balaa ñu ko bàyyi démb ci ab conférence de presse bu mu doon amal, moom mi nga xam ni mooy ñaareelu njiit ci parti bi di Pastef, waxoon jege ñaale ko président Macky Sall ñu moytu du lekkee këram balaa mu leen di posone, dem sax ba méngale mbir mi ak li xewoon ci Côte d'Ivoire. Yile kàddu nag, bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana, taxoon na kilifay Côte d'Ivoire daal di convoqué ambassadeur bu Sénégal ci boobu le réew.
Bu ñu demee ba ay responsable, ay nit yu ñu fal, dem ba fàtte lii seen responsabilité, di waxee wax gu ñagas bay tudd njiitu beneen réew, tudd boobu teg ci baat yu ñaaw yoo xamante ne mën na tax ña fa ne ñu mere suñu doomi Sénégal ya fa ne ba teg leen loo xamante ne tamit teg wut, wala it mu am loo xamante ne ci doxalin waa Côte d'Ivoire mën nañ ko ŋàññee Sénégal. Waaye alhamdulilah bi ñu woowee ki nga xamante ne mooy ambassadeur Sénégal pour jaajëfal ko la woon, wax ko ne wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci ni Sénégal doxalee, ndaxte loolu day defar diggante, ndaxte bu fekkee dama yor kër, gone gi saaga beneen borom kër gi, borom kër gi gone gi dëkk noppi na cel, day mel ni dañ ko yebal wala dañ koo seetaan muy def naka sudul noonu.
Beneen mbir mu am solo boo xam ni ki yor kàdduy gouvernement bi wax na ko moo di ne nag Guinée Conakry dafa dakkal ay yëngu-yëngoom ci biir OMVS, moom itam mu jokko di seen di ay leeral la.
Damay bañ ñu jaawale jàpp ne Guinée ak Sénégal ñoo am jafe-jafe. Déedéet, biir OMVS, maanaam organisation bi nga xamante ne ñi séq dex boobu di fleuve Sénégal, dafa ci am rek ay rëq-rëq yoo xamante ne mën na am Guinée d'accordu ci. Guinée nag moom def ab taxaw ndëgëndiku ci ni mu bokkee ci loolu ngir yenn doxalin wi ñu saytu ko. Donc loolu ña ca ne dinañ ko saytu, waxtaanee ko.
Li am ba des moo di ñëpp ñu ngi xaar ba xam ndax li Guinée dakkal ay yëngu-yëngoom ci biir OMVS dina am ay njeexital ci kuréel googule.
Ñu koy jéggalu Boubacar, kon moom gërëm ko bu baax ndax moo ñu daal di taqar ñil waxtaan wi as lëf mu tënkal ñu ko ca ci émission Faram Facce bi ak Télévision Futurs Médias. Abdou Karim Fofana kàddu yam fa yëkkati ci lu ñeel diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire, waaye it diggante Guinée ak OMVS. Jërëjëf Boubacar Dieng. Yeesal gi ñeel constitution bu Sénégal ak lu jëm ci wàllu code de procédure pénale, ñu war ca daal di amali liggéey tey ci Assemblée nationale, war fa jaaruk monsieur le ministre ñu dénk wàllu yoon Ismaïla Madior Fall. Daan fa waxtaanee lu jëm ci wàllu parrainage geeg nanu wàññee lim yi ca càkkuteef gu njëkk ga woon ñeel ñi bëgg a taxaw samp ndënd, ak it CREI yi bi nu war a jëlee Sénégal, mbébét la war a jaar ci assemblée, ñu jëlee ko fi teg fi ab kuréel geneen di parquet financier. Wàllu xibaar bokk na ci bilan bu tukkee ci kuréel goo xamante ne ay journaliste ko seq, taxaw di gëstu ci seen wàllu métier tasam xibaar lu jëm ci fitna yëfi woon Sénégal, manifester yi woon juin. Ñoom dañoo gis ne daal gën caa gàtt 29 ci ay bakkan génn nañ ci àddina, 26 yëpp ay bali fi tale leen rey. Loolu kuréel gii di Cartographie Sénégal ñoo ko xamle ginnaaw bu liggéey boo xamante ñu ngi ko wéer ci ay gëstu, ay certificat autopsie.
Ay photo, ay vidéo, ay témoignage di seede waajur yi, naka noonu ñu liggéey ci wàllu kër docteur, de personnel médical yeeg yeneen. Moussa Ngom lañ ci àndal, journaliste bokk ci googe kuréel Initiative citoyenne cartographie Sénégal. Ñu teewlu ko Mamadou Oumar Ba.
Liggéey bii nii xaw na jël temps pour ñu mën ko génne, ndaxte depuis début juin lañ lancé woon initiative bi. Boobu ak léegi ñu ngi doon dox teg ay jéego ngir mën a am xibaar yoo xamante ne yu wóor, yu leer lay doon. Te li ñu seetlu woon, li nga xamante ne sax moo ñu taxoon a jóg, mooy bilan yi nga xamante ne daanaka kenn déggoowu ci. Parti bu nekk da ngay dégg mu joxe ab lim. Am bëri aussi information yu doon circuler ci réseaux sociaux yoo xamante ne xëy na waroon ak li amoon ci li ñu vérifié d'ailleurs, ci li ñu gis. Parce que yenn saa yi nga gis ñu def benn tour ci benn liste boo xamante ne ni ñu ko daan woowee, ni ñu ko daan dàqantalee aussi, dañ koy fekkaat ci même liste boobu noonu. Moo taxoon aussi ñu ne woon ñun nañu liggéey ci joxe bilan bi nga xamante ne moo am ci événement de juin bi. Ñu doon nag 40 journalistes yi nga xamante ne ak ay scientifique de données, cartographe yu ci liggéey, dafay analyse ci données yooyu noonu. Li ñu jotagum recensé ba mu leer te wóor ñu ne loolu moo am, mooy ni 29 nit ñàkk nañ ci seen bakkan, te ci lim boobu noonu am na ci 26 yoo xamante ne bal moo leen rey. Donc loolu aussi nekkul woon liggéey bu yomb, ndaxte li ñu bëggoon tamit mooy ci ginnaaw lim gi nga xamante ne moom la ñuy joxe, comme li ma ko jot a defee nii, il faut aussi nit ñi xam ne dafa am nit ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaaw, ndaxte booy seet ci ñun li ñu liggéey bii nii ñu tënk, da ngay gis ne ki ci gën a ndaw mu ngi am 17 at, daanaka tout tànk la woon. Am aussi ay li ñuy waxante ne trajectoire de vie, maanaam am na ku ne occupation bi nga newoon, li la say mbokk xamaloon ci li nga newoon ci sa jaar-jaar àdduna aussi, ñu fexe ko fësal ci initiative bi ñu defoon. Yaakaar ne nag xëy na public bi dina saisir bu baax, te dina aussi doon travail de mémoire, maanaam ngir ñu mën a fàttaliku ñi nga xamante ne ñoom ñoo gaañu ci lii. Di ñaan également mu am suite par rapport ak justice beeg yooyu.
Moussa Ngom bokk ci kuréel gu taxaw, ay journaliste seq ko doon def ab liggéey ñeel wàllu fitna yëpp woon ci manifester juin yu Sénégal ak lim yéen ci génne ci seen ab gëstu ne gën caa gàtt 29 yu faatu, 26 yu bali fital rey. Wax nañu liggéey beeg anam ak tëralin yenu ko defee ñoom yooyu journaliste bu kuréel gi tudd Initiative citoyenne cartographie Sénégal. 18 ci ay ndaw yu tëngee ci yu ñàkk seen bakkan ci waax yu Maroc, gox yi ca gën a mitile nag ca dëkk ba waa Thiawlène, Colobane, Guy Murit. Ci weneen wàll, 47 yoo xamante ne rëcc nañu ci jéey jooje di seen gaal gu suux ca waax yu Maroc. Ba jamono ñu ngi leen di taxawu ca Daxla, donte taxawu gi demeewu ni, bu nu sukkandikoo ci kàddu yu njaboot yi. Abdou Diouf Diagne.
Bilan ñi lab ci géej gi te dëkk ci Thiawlène, Colobane, Guy Murit ak Arafat di gën di yokk. Tey ji nag ñu ngi wax 18 nit ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. 14 yi nag daal na leen di identifié. Daouda Ndoye moo yor kàddu njabootu ñi nga xam ne ñoo ci loru li.
47 ñoo fay dund. Donc si gaal gu départ 65, donc 65 moins 47 day nekk ñaata? Day nekk 18 personnes. Léegi sur les 18 personnes, booy si ñu xamante, si ni ñu comprendre te ñi ñuy dégganteel, ñoom mujj nañoo xàmmee 13 yi. Mu des différence boo xam ne si ñoom cinq yi ñoom identifié wuñu ko, mais heureusement le consulat a donné benn numéro vert.
Ñi nga xam ne seeni doom faatuwuñu, ñoom tamit daal di ànd ak njaaxle gu rëy. Ñu jàpp ne fa ñu nekk nag ca Maroc nekkuñu fa ak jàmm.
Ñoom seeni anam toogaay foofu baaxul, neexul. Mais imagine toi, depuis bi nga jógee ci géej gi ba léegi indi coona. Chaque jour ambulance mi ngi jël di yóbbu, ambulance mi ngi jël di yóbbu. Booy lekkuñu, naan ñu, lekkuñu, naan ñu. Yëre yi ñu soloon boobu ba léegi moom lañ sol. Depuis bi ñu jógee géej ba léegi, yëre yi ñu sol moom lañ solaat. État bi ñu ngi ñaan mu jàppale ñu si xale yi. Koo si gis am na si doom, ñu am na si doom, ñu am si jarbaat, ñu am si sët. Lekkatuñu, naanatuñu, ñoom daal dañoo jaaxle si xale yi fa des.
Mairie bu Tëngéej nag di xam ne fas na yéene nag indi benn néew bi nga xam ne nag moom rek la ñu gis, ndax moom nag ci hôpital ba la ñàkkee bakkanam. Njabootu ñi nga xam ne ñoo fa des te nekk ci camp yi nag di sàkku ci Ismaïla Madior Fall, jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu justice, mu daal di dugal loxoom ci mbir mi lee. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf sëñ Abdou. Commission bi yittewoo cëddaleem licence de pêche yi amalam ndaje démb ca Ndar. Moom ñi yëngu ci wàllu napp mi àndunu ci joxeem licence bi ñeel ay privé. Ñu ne ndax saax-saaxee gi ñeel géej gi bokk na ci li waral lii nu waxtaanee léegi ca Tëngéej, di gune yuy fàq yi wutali bitim réew ba di ci ñàkk seeni bakkan. Ndar, Ousseynou Diop.
Commission consultative d'attribution des licences de pêche tey jii lañ doon waxtaan ci Ndakaaru ngir mën a xool ay licence yoo xamante ni dañ koy jox ay bateau. Loolee nag moo tax nappkat yi nekk ci diwaan Ndar géej nii loolee ñoom ànduñu ci benn ak yoon. Ibba Fall di nappkat.
Dëkk boo mën dem mu nga téye ressource naturelle am ci géejam di ko garder, mais Sénégal daa mel na géej gi moom fowukaay la.
Ci seeni kàddu, jafe-jafe yi mool yi di daj jamono jile dafa bare. Ñu gis ne sax ñàkkum ressource bi ci géej gi bokk na ci li indi jafe-jafe yu ni mel. Omar Bun Xataab Dieye moo jiite CLPA bu Ndar.
90% la wala 95% la, parce que boo ko xoolee tey jii, ressource bi fii mu toll nii tembe, maanaam jéggi na limite. Amaana mooy pousser xale yi Tey jii nu dem, mais loolu aussi du solution.
Ñoom ñëpp ci seen i gis-gis, ñàkkub ressource bi ci biir géej gi bokk na ci li indi jafe-jafe bi ba tax ñenn ci xale yi di def lii di mbëkk mi. Ñu gis ni nag kon nguur gi war na ci indi saafara ci na mu gën a gaaw.
Il faut ñoom ñu dellu ci base bi, wax ak mool yi lañ la ñu bëgg ak lañ ko gisee.
Parce que it sunu ay doom nooy dee, ñun nooy les perdants. Comme nag ñun nooy les perdants. Taxaw taxawaay boo xam ne vraiment lii daanu ko sax.
Ñoom ñi nga xamante ni dayoo nañu, ñoom nee nañu ànduñu benn yoon ci Sénégal di jël géejam di ko jox ay nit ñu koy nappee. Ñu gis ni nag jafe-jafe yi ñuy dund doy na sëkk ngir ñu mën a soppi doxalin. Ndaxte bu dul loolu, xale yi daañu wéy di jël gaal yi di dem ca bitim réew. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Touba Mbacké la ñuy wutale ak directeur général bu ONAS. Moom daal dina am mbégte lool ci tolluwaayu liggéey bi ñeel cetalum diwaan gu tedd googee. La des rek mooy ñun fa toxalee déguerpis yi ak la ñu warloog ñoom ginnaaw bi nga xamante ni war nañ fa amal ab bassin. Leeral li Pape Mbaye Diaw.
Taw yi nga xamante ni amal na ko fii ci Touba, naam sax bariwul, waaye dëkk bi foo tourné di gisam ndox. Loolu ba moo waral askan wi di xalaat ne at mi inondation yi dina metti ci ñoom. Mamour Diallo nekk directeur bu ONAS de dalal xel yi.
Boo demee Ngiraaneen, canal bi sori na. Boo demee bassin Pofdi ak Darou Rahman, liggéey bi sori na. Miir bi daanu woon, ñu ngi koy defaraat. Ñun ñëpp xam nañ ren màggal gi dafa nar a tombé ci biir nawet. Loolu moo tax ONAS teg ay dispositifs yoo xam ni dana mën a soulager nit ñi.
Ñi nga xamante ni dañoo war a na libéré seeni kër ca Ngélému, ñu dédommagé leen, ndaxte foofu dañ faa war a def benn bassin. Loolu nag amoon yéexaay bu ci am, waaye fi mu ne nii buñ sukkandikoo ci Mamour Diallo, directeur bu ONAS, jafe-jafe yooyu saafara nan ko, fan yu néew dinañ libéré site bi.
Li ko xawoon a gàllankoor, am na ay mbokk yu fa dëkk ñu waroon leen a fay ngir libérer barab boobu. Ñoom ñëpp tàmbali nañ di leen fay ci fan yi. Balaa yàgg bassin bi dinañ ko mën a libérer.
Ci Touba nag, nappe phréatique bi saa buñ xëyee day gën di yéeg ba ndox yi sax am na kër yoo xamante ni dañ fay génn. Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacké mi ngi sàkku ci autorité yi ñu wut ay pexe ci jafe-jafe yooyu.
Ne boo weesoo këram gii rek, balaa mat 50 mètre, nab bi yegsi na fa. Ne kon yaatu na ci dëkk bi, rawatina fu mel ne Ndaamaatu. Kër yu bari bari génn nañ seen kër.
Directeur bu ONAS àndat ak ay service am doon visiter liggéey yi nga xamante ni amal nañ ko fii ci Touba ngir jëm ci xeex mbënn mi. Li nga xamante ni moo jëm ci nappe phréatique bi, daal di nañ fay lancé ñaari forage yoo xamante ni war nañ koo defar ngir ndox moom mu mën koy màng. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape, jërëjëf. Ñu dem ca commune bu Ronkh, dëkk bi nga xamante ni mooy Kassack Sud. Ñoom nag la fa manqué ci wàllu anami dundin ngir askan wa bari na lool. Du yoon yu baax, du bërëb ba paju boo xamante ni bu yemb la ci ñoom. Naka noonu it lu jëm ci wàllu yàqu-yàqu yoo xamante daal gis nañ ko ca la leen wër. Bu nu sañoon nag ñoom village boobu nga xamante ni bu ay anciens combattants la, ak taxaw jëm ci ñoom tukkee ci kilifa yi Sénégal. Mamadou Diagne.
Muy dëkkub ancien combattant, askan wi yeewoo ci gox bi di Kassack Sud nekk ci biir commune bu Ronkh, ñi ngi xam nañ dañ leen a seetaan, ndaxte ci seen biir gox bi lay jot ci paj meeg paju mi nekk na jafe-jafe bu tar loolu. Njàng meeg njàngale mi waxi noppi, ndaxte école yi fa féete ñoom ñëpp ñi ngi ci tànkub yàqu. Loolee yokk ci yoon yoo xam ne kenn mënu saa jaar. Alassane Pilor dëkk ci Kassack Sud, nekk tamit porte-parole askan wi yeewoo ci dëkk bi lee.
Gàcce la tey ñu ne Kassack Sud dëkk bi le ay anciens combattants rek ñoom ñoo fi dëkk. Gàcce la tey nga dem poste santé bu Kassack Sud, toiture yi yàqu na, maternité bi baaxul, jigéen ñi pour ñu faju ay jafe-jafe la. Gàcce la tey nga gis école élémentaire bu Kassack Sud, nga gis tey école bi ni mu mel, miir yi yàqu na, toiture yi baaxul, bu tawee mu taa, élèves yi bu ñuy jàngat naaj bi di leen tiim. Tey gàcce la tey nga ne Kassack Sud yoon bi baaxul, li ko dalee Kassack Sud dem ci route nationale numéro 2 yoon bi baaxul, loolu gàcce la.
Lii nekk ab situation boo xam ni metti na loolu askan wi yeewoo fii si biir Kassack Sud. Loolee tax sax ba ñoom ñi lee ñuy yuuxu wàllu te di sàkku si nguur gi mu daal indi ay saafara si ni mu gën a gaawee si seen jafe-jafe yii lee.
Kon ñu ngi lancé état bu Sénégal un appel que nañu jël ci nu mu gën a gaawee defaral ñu suñu école, nu mu gën a gaawee defaral ñu suñu poste de santé, nu mu gën a gaawee ñu defaral ñu suñu yoon yi, parce que Kassack mérito na leneen lu dul yoon yu bon wala école yu bon wala leneen ak leneen. Loolu nag ñun en tant que jeune jël nañu nag suñu matuwaay.
Askan wi yeewoo si Kassack Sud jaarale ko si kàddu seen porte-parole di Alassane Pilor mi ngi xam ne ni ñoom ñi lee dañu doyal si situation bi lee. Loolee tax sax ba ñuy xam ne ni dàquñu sax organiser ay série de manifestation ngir nguur gi daal di indi ay saafara si seen jafe-jafe yi lee. Mamadou Diagne fii si Kassack Sud ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou. Fii ci Ndakaaru ci wàllu reportage ñu waxtaanee compteur courant yi di woyofal askan wi. Ñenn ci ñoom ne dara woyofu ca ci ñoom. Seetlu gi mooy ñu ne nombre kilowatt ya ngay am ci njëlbeen boo chargé dafa wuute lool ak ya cay topp ginnaaw si, moo waral ñu bëgg Senelec xoolaat mbir yi. Reportage Seydina Bilal Niang.
Ci Medina, askan wi ñu dajeel di naqarlu seeraayu njëgu compteur Woyofal yi. Moussa Ciss di ab père de famille, ñu fekk ko ci buntu këram mu toog.
Compteur Woyofal yi temps yi sonal nañu lool, parce que da ngay jënd 5000, du am 5 jours lépp jeex, nga jëndiwaat jël ci lu mat 2 kilowatts, balaa 5 jours yi di mat 5000 bi jeex. Moom sonal nañu lool parce que maanaam daal bon de coupure yi ñu daan def ne dafa mel ni dañ ko indi ci Woyofal yi.
Nu ni mel la Abbas Bari gisee, moom mi la di ab watkat, ay atam toll ci 30.
Affaire yi kay cher na trop, waaw, si ñun quoi, parce que affaire yi boo xoolee, comme par exemple boo jëndee tey 1000 francs par exemple, bu ñu la joxee lu mat 5 kilos, xaw ma nuñ koy waxee. Léegi su fekkee da ngaa jëndaat, dañuy wàññi loolu, ñu def ko deux. Léegi kon boo constaté loolu, da ngay gis ne dafa cher quoi.
Mbay Diouf, ñu fekk ko ci benn atelier wu tailleur. Moom mi le di ñu xamal ni Woyofal bi la taamu.
Waaw, compteur Woyofal bi moom, ni ma ko gisee tey jii par rapport ak ni ma doon utiliser compteur classique yi, compteur facture yi, weer daan na ñëw ma jot facture plus de 90 000, ñaar 2 mois plus de 90 000. Mais tey jii da ngay remarquer ne ba ma ko dalee utiliser ba léegi, mais man gis naa ci sama bopp.
Askan wi di xamle ne li ñu bëgg mooy rek nombre de kilowatts yi ñu rechargé, ñu daal leen koy jox.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu xaar mu defaru ak maillot Emirates bi.
Original nga ciy teg.
Cheikh, gis nga football nag, boo ko bàyyee ba jëm mag, da ngay foog ne la nga mënoon mën nga ko ba léegi, mais conseil wu ma la nga dugg ci terrain.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Bismillah.
Ba yëg nga ne dëkk bee ngay taw.
Taw ni actuellement.
Waaw.
Ah, macha Allah.
Dëkk bi de macha Allah, tooy na xepp.
Loolu xéwal la.
Ok, loolu
ba pare rek waaw, da ngay dox def dog yu baax rek, julli ci yonante bi rek ñaan.
Baax na nga dem te di cuuraay.
Waaw, Cheikh, génnaatal foofu ca ñëw ci sport bi.
Aja Gueye, dañu koy daal di door rek wàllu football ak lii di Coupe du Sénégal senior. Ni ki démb lañ doon amal li nga xam te ni moo di demi-finale yi. Jàppale nag ba ca njëkk ñu ngi ko doon amal ca stade Ibrahima Boye ca Guédiawaye, diggante GFC di Guédiawaye Football Club ak Jaraaf bu Dakar. Waaye yëf yi mujjut a àgg. La ko waral moo di ab penalty bi nga xamante ni dañ ko daal di sifflel Jaraaf ci minute bu mujj ci lii di prolongation yi. Loolu nag, gannaaw buñ ko sifflé nag, ci la coow li daal di tàmbali ba ci mujjantal sax dañuy daal di kon bokk dakk googule jongante. Dañuy daal di déglu kii di Chamsidine Diatta, di officier bu Fédération sénégalaise bu football, yore wàllu organisation gi di Coupe du Sénégal. Ñu déglu ko ba tey ci micro Moustapha Fall.
Ñëwoon nañu yaakaar ne dañuy ñëw fii pour seetaan match spectacle bu neex, parce que déjà organisation bi baaxoon na, sécurité bi tamit baaxoon na, parce que y avait amoon na 250 policiers. Donc supporters yi ñoom ñëpp mënuñu woon daje. Équipe Jaraaf muy dugg seen bunt la, parce que schéma bu ñu teg, c'est un bon schéma. Supporter Jaraaf seen porte lañ duggee, supporters yi Guédiawaye aussi seen porte lañ duggee. Donc match bi dem muy commencé neex, mais gisoon nañ ne quand même que amoon na tuuti ay kii tension, parce que stade bi dafa ndaw déjà. Bon, y avait bëri woon na ay supporters, am na ñoo xam ne dugg jotuñu dugg, mais muy neex lool parce que match bi c'était rythmé. Malheureusement, par les faits, c'était pas entre supporters, mais par ay faits d'arbitrage, parce que ñoom dañu yaakaaroon ne peut-être arbitre lu mu sifflé du loolu. Man mënuma si dugg parce que c'est pas de mon sax, gisuma sax, mais xamoon xam naa ne moom dañuy revendiquer, parce que ñoom nee nañu amoon nañu benn situation boo xam ne arbitre mënoon na siffler penalty tamit, bii am mu siffler penalty. Ça loolu seen jugement la, mais malheureusement voilà, d'accord ñi ci ñoom ñëpp yëngatu, ku nekk voilà di kaas. Donc loolu moo indi li am terrain match bi ñu arrêté ko. En tout cas daal mu ngi metti lool. Après maintenant nit ñi waxtaan, xam lan moo xew, ñu kii bu fekkente ne am na ay décisions yu jël, ñu jël ko. Mais en tout cas daal il faut reconnaître que vraiment lii doy na waaru, parce que football Baaxul ci image, mais football dafa war a unir ay nit, football warul tas ay nit.
baaxul ci image.
Mais bu ñu demee ba lii di am chaque fois, vraiment loolu dafay metti trop, dafay diis, te amul koo xam ne bi ci mu koy rafetlu. Ñun ñëpp ñu koy vraiment ñaawlu.
Ndaw Fédération sénégalaise bu football, ay kàddam kakatataan moo di Moustapha Fall. Ni ki tey jii la ñoo fas yéene kon bokk yeggali ba ca des ci demi-finale gi. Ci stade Lat Dior bu Thiès la ñu koy daal di amal, diggante Amitié FC bu Thiès ak ñii di waa Stade de Mbour, ci bu 17h jotee lañ koy daal di amal. Ñi nga xamante ne di waa Amitié FC, ñoom as tuut sax ñu daal di wàcc ci nga xamante ni moo di troisième division, waaye daal nañu sauver seen bopp ba tax ni fi mu toll nii dañoo fas yéene def seen képp kattan ngir fexe nañu amee ndam seen digg ak ñii di waa Stade Mbour ngir mën a qualifier ci finale Coupe du Sénégal senior. Ñu déglu seen entraîneur di Erol Malkok ci micro Cheikh Raoul.
Oui, ça va être une fête pour nous.
Waaw, dëgg la. Lii am ba am nag moo di ñun fête lañu jëm, demi-finale la. Dinañu def nag suñu kéemtalaay kattan, te itamit nag guléet la nar a doon su fekkente ne dinañ jàll. Loolu sax moo waral bu fekkente ne jàll nañ baax na, bu fekkente ne jàll ñu itamit ñu xam ne noonu la demee. Ñu ngi demi-finale ba pare, te loolu rek performance la. Joueurs yi def nañu lépp li nga xam ne ni war nañu ko def ci biir compétition bi yépp depuis ba saison bi tàmbalee. Identité bu ñu bëgg a taxawal rek moo di ñuy xeex ba xam ni jeex na, xeex ba 90e minute. Après nag ñu gagné wala ñu jàll, loolu moom leneen la. Waaye rek li wér te wóor moo di ñun moom duñu découragé mukk, te dinañ ko amal ci fulla ak fayda.
On peut jamais être découragé.
Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee njënd ak njaay mooy joueur yi di yëngu ci wàllu football. Fi mu toll nii nag, destination bi nga xam te moom la ñu daal di prisé, maanaam destination bu ñu gën a jël jamono yi, moo di Arabie Saoudite. Foofee nag jàppale ni kii di Riyad Mahrez di doomu Algérie dana fa dem, ndax moom dana jóge sa Manchester City daal di wutali Al Ahli di club bu Arabie Saoudite. Déggoo nag daal dina am ci diggante Manchester City di club am woon ak ñii di waa Al Ahli. Si li ñu xam ne nag, nee na transfert bi lu toll ak 35 millions d'euros lay daal di doon. Jordan Henderson moom itam dana daal di wutali Al Ettifaq di beneen club nekk ci Arabie Saoudite. Moom mi nga xam te moo nekkoon capitaine bu Liverpool, daal nañoo xam ne ab déggoo daal dina am, te moom lu tollook 14 millions ci euro moom la ñoo fas yéene fay équipe Liverpool ngir mën kaa bàyyi. Moom nag nee nañu bu demee foofu la ci club boobu di Al Ettifaq, kii di Jordan Henderson dana fa xaatim ab contrat 3 at ngir noon a football ci championnat bu football bu Arabie Saoudite.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf Guèye.
Li ngay bëgg lu neex muy taw ngay xalaat mbàjj ci xalaatoo tool ya foog ñu daggal xàll wu rëy ca Kolda.
Waaw, ma nga na.
8h23.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Chronique culture beeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Bindkat bi di Kumba Touré dellusiwaat na ak concept bi mu dippee Les géantes invisibles. Ren ji nag ñetti jigéen yu Ndayane ñoom la daal di sargal, nekk occasion kon gën la xamle ak ndawu diwaan bi, waaye itam gën a fësal seen aada. Ndeye Mati Dieng ca Mbour.
Géante invisible moom la ñu jox mbir mi la nga xamante ne dañ ciy sargal jigéenu jàmbaar ñi te kenn xamu leen. File ci Ndaayaan ñuy sargal ñetti soxna. Kumba Touré di bindkat moom moo sos lu ni mel.
Liñ ci jublu mooy wone ay jigéen yoo xam ne seen liggéey mën naa ne dafa nëbbu, ndax ku soxla ci gox bi dem ci ñoom, ku feebar laaj leen, ku jaaxle dem ci moom, waaye ñoom duñu wax, dañuy jëf ne tekk. Ñu ne nag dinañ leen wone, dañu bëgg xale yi seetlu leen, topp ci seeni njiit yi fi ne, gis leen, xam seen liggéey, ku leen mën a jàppale, jàppale leen.
Sargal jigéen jaaree ko ci musique ak mbégte moom la ñu sasoo. Kumba Touré ne toxal gi ñu ko toxal di fekki soxna yi ci seeni gox tax nañu xam aada ak cosaan yu wuute.
Li ñuy def nii léegi ëpp na 10 at, 12 at. Waaye boo gisee ñuy dugg ba ci biir gox yi, dañu xalaat ni boo fekkee nit ka fa muy nekk di fa liggéeyee, la ñuy wax ci moom day gën a am solo.
Florence Marie Sarr di kenn ci soxna yi ñu sargal ne xeex cancer moom moo ko yitteel. Sage-femme d'État la boo xamante ne dafa à la traité.
Suñu ambition nag mooy ne comme vaccin yi am nañ technologie bi, am nañ doomu aadama yi, am nañ lépp, te ñu ne nag suñu xeex mooy ne nañu fexe ñu mun a am vaccin boo xam ne ci ñun suñu jigéen yi la.
Bile cérémonie ñu daal di koy amal kon ci benn fanu lëmm. Lébu ak séeréer nekk ñi nga xamante ne ñoo ëpp file ci Ndaayaan, daal di wane seen aada ak cosaan ba mu mat sëkk. Loolee nag laata waykat bile di Fatou Keita di tàmbali.
Messi Cariton Jono ab étudiant la, nekk itam artiste, dafay def ay œuvre am recycler ay corde en plastique. Mu ñu gën a xamal ak passion am ci micro Ndeye Mati Dia.
Lii nag dama koo defar pour gën a jox valeur art. Lii ko xoolee xam ne lii c'est la tour Eiffel. Dama koo defar pour mun a nat sama mën par rapport ak sama xel. Support téléphone bi nag dama koo defar pour di mën a liggéey aisément sur table. Te boo toggee sa table te di liggéey di connecté wu, def naa yoo xamante sax c'est pour les professeurs ak yooyu noonu sur table. Dañuy mën a liggéey aisément sans gêne. Te ni ma toogee nii tey, mun naa photo ko, mun naa filmer ko, mun naa taal sama lampe muy dem. Te lii nag la ñuy wax ci tubaab le recyclage. Matière bi mooy bii nag mooy déchet plastique ku marché yi. Dañuy jaay yére yi, jaay fëgg jaay sànni ko. Man nag dama ko utiliser pour jox ko beneen sens concernant l'art. Droit d'auteur yor naa ko, yóbbu nañ ma en 2020 SODAV partout dans le Sénégal nag nee nañ ma may auteur art bii nii, jox nañ ma sax papier yi.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, di daje ëllëg incha Allah.
DSL ak seen marque bii di Dekakila.
Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xaalisu mbas mi caaxaan reesalu ko. Ubbi L'Observateur. Ginnaaw rapport bi waa Cour des comptes defoon ci fi ñu jaarale woon xaalis bu fonds force Covid 19 bi, santoon ministère de la Justice, garde des Sceaux, mu ubbi ay information judiciaire jëmee ci 10 responsable yu rapport bi tuddoon ci jalgati. Waa DIC di Division investigation criminelle yi ñu dénkoon enquête ba, L'Observateur ne nañu noppi nañu ci enquête ba ba def seen rapport ba jébbal ko procureur de la République. Lu ëpp 200 nit, L'Obs nee nañu waa DIC déglu nañu leen. Rapport bi ñu tënk li tukkee ci seen enquête ba mat na 400 kilo. Mbooleem dage bu ñu joxar bi woon baaramu tuuma ci xaalis bu fond force Covid 19 bi ak fournisseurs yi, ñoom ñëpp auditionné nañu leen. Buñ ci jógee nag, ci la ñuy jubli ci ministère de la Santé, ndax moom it jotoon na ci xaalisu fond force Covid 19 bi lu toll ci 60 milliards. Contrôleurs yi seetlu woon ci ay jalgati ak i njuuj njaaj. Ñee ñu ciy tuumal ñëpp, alkaati yu diggi woolu nañ leen ba déglu leen. Li leen dese jamono ji mooy boucler seenub enquête, joxe seenub rapport. Ñi nga xam ne visé nañu leen ci mbir yi, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ñan ak ñan lañu. Lamine Diallo la di comptable ba woon ci hôpital bu Kaffrine, Ndiambé Ndiaye, directeur fonds d'impulsion bu microfinance, Aliou Sow, DAGE bu ministère de la Jeunesse, Madeleine Suzanne Lo, DAGE bu ministère du Commerce, Mouhamadou Bamba Amar, aide comptable bu ministère développement industriel, Ndeye Aminata Loum Ndiaye, DAGE bu ministère développement industriel, Djibi Diakhaté, DAGE ba woon ci ministère de la Famille, Léon Zalé, DAGE bu ministère communication culture, ak Alassane Diallo mi ne woon DAGE ci ministère mine ak géologie. Le mandat nañu enquête bi ñeel xaalis bu fond force Covid 19 yi caafa nga ciy bëgg xam ci ñenn ñi, ndax président Macky Sall mi tegoon concam ci dossier yi teggi na ko. Coow la ma nga jëm ca taabali procureur bi. Assemblée nationale, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dañuy plénière tey ngir wax ci révision gi ñu bëgg ci constitution bi ak code de procédure pénale bi. Mbiri parrainage ak mbiri cour répression enrichissement illicite, yéenekaay bi nee nañu moom lañ fa war a waxtaane. Soleil national nañu coppite yi ñu bëgg ci code de procédure pénale bi su anto, cour répression enrichissement illicite dafay tëb, ñu indi li ñu naan parquet financier ya ñu war a lijjanti ci pencum ndawi réew mi tey jii. Du loole rek, ndax Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne Karim Wade, Khalifa Sall yi ñu bëgg a delloosi ci géew bi tey mooy seen bésub dëgg. Bés bi Le Jour tudde ko bés bu ñu war a dekkalaatee ñaari ndendekk yi, mu di Karim Wade, Khalifa Sall, Sall meneen di Macky Sall njiitu réew mi. Ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien, journal bi mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw tukkeem bi, moom Macky Sall ñibbisi na ci tukkeem bi démb, war a jàmmaarloo nag ak coowal war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seen candidat bi ñuy xaar. La si ne kay nañu ci moomi li mbir, moom président Macky Sall moo yore cëggal guyam. Anki dina kay gis ne moom Macky Sall mi ngi ci situation bu compliqué, rax ci dollit yeex a tànn gi mu yeex a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seen mbër bokk na ci li yokk ci xar mi karaw. Tribune nañu moo taxit aliyem yi mu àndaloon ñu bari ci ñoom tàmbali nañu buub seeni déeba ki déeba déeb, dajale seeni dëbës ak seeni kalma njangaan di dem seen yoon. Li xew jamono ji ci biir Benno Bokk Yaakaar, Walf Quotidien nee nañu wuute wut ak mbir muy jeex, ne foronde yi tàmbali na ci seen biir, démission yi tàmbali na ci seen biir, xeexoo yi te tàmbali nañu ci seen biir. Docteur Abdou Khadre Sanogo di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne moom Macky Sall ci biir këram boye boo mu séntu fa opposition bu tar bu ko fay xaar. Àllarbay démb ji, journal L'Info ni mu ko tuddee moo di mercredi de délivrance ngir waa Pastef. Li tax yéenekaay bi nee nañu moo di kii di Birame Souleye Diop ak El Malick Ndiaye yi doon amlante ak yoon fan yi yépp bàyyi nañu leen démb. Vox Populi di ko dëggal bay laaj ndax du bëgg indi ak dal ci réew mi ak wàññi fantasiro gi fi am moo tax ñu bàyyi leen. Ñu bàyyi leen te dem xooli journalisé ko. Fraude fiscale ak blanchiment d'argent ca France, kii di Diagne Ndiaye, journal bi nee nañu ñoo ngi koy tudd ci mbiri Isabelle Adjani. Koppar yu toll ci 1 milliard 300 millions nee nañu moom la Diagne Ndiaye jox ndaw si di Isabelle Adjani.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures ak RFM. Xibaar tukkee ci ministre Abdou Karim Fofana démb ci émission Faram Facce ak Babacar Fall ci Télévision Futurs Médias, xam le ni ci jamonoy kàddu yi Birame Souleye Diop jëm ci président Alassane Dramane Ouattara, ambassadeur bu Sénégal ba ci Abidjan woolu woon nañ ko ci yooyu jamono, waaye lam ca teg mooy doon ca jaajëfal gouvernement bu Sénégal, président Macky Sall ak nanu doxale ginnaaw kàddu yi nga xamante ni dañ ko jàppe daal ay kàddu yi ŋàññ ak yeneen. Moom Birame Souleye Diop it mbir yee sax juróol na ko kaso ba. Ci xibaar yi mujj daal dinañ ko ba libéré. Xibaar yi bokk na ci te ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall bi war a jaar tey ci Assemblée nationale ngir daal di fa défendre, daal di layal ñaari projet de loi tukkee ci gouvernement bi, benn ba jëm ci yeesalu cartam réew mi, waaye it yeesal yeneen jëm ci wàllu code de procédure pénale. Daan wax it ci lu gën a yaatu ci wàllu parrainage gi, wàññi tepp taux ba ngir ñi bëgg a samp ndënd ci jongante, waaye it lu fiy jëlee CREI yi indi fi kuréel geneen gu ñuy duppee parquet financier. Caw leen Colobane, Guy Murit, ñetti gox yu loru lool ci tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon, ñu nga ca Tëngéej. Yooyu gox ci xayma 18 ndaw yu fa cosaanoo yu ñàkk seen bakkan ci waax yi Maroc. Am na fa ñeneen it ñu rëcc 47 yu fa ne ca Daxla. Taxaw gi nag des na, njaboot yi ne bu nu sañoon daal gouvernement bu Sénégal gën leen a taxaw, ndax foofe it naam seen bakkan rëcc na, waaye jamonoy anam ya Dafa des ci wàllu taxawoo paj yi nag yeneen. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye, ñu koy gërëm bu baax. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, Amadou Kanar Diop nañ di àndal, borom xam-xam la di expert ci wàllu lépp luy wàññi ay risque ak yorinu ay jëye di gestion catastrophe. Nawet bi nu nekk ak waxaat gi rek ni ñu koy waxee ci tubaab, tollanti wax moom am njàngale la saa su ne. Kon ñu waxati ci wàllu sécurité ak nees di gën a moytoo ba Yàlla ñëw. Ñu yendoog jàmm.